Waaw, salaamaaleykum. Ñoo ngi lay nuyu Moustapha, di nuyu képp koo xëy ni yaa ngi ñu teewlu, di nuyu mbokku taalibe yi nga xëy ne ñoom lañ àndal jóge Dakar ba fii, waaye di nuyu suñu mbokk ndongo yi nga xëy ne ñoom lañ fekk si daara yi. Laata loolu di jiital si nuyoo li kilifa daara gi, ñu sëñ Abo, ñu sëñ Cheikh, waaye di siyaar tamit sëñ Cheikh Gaye bi nga xëy ne mooy jëwriñ yi. Noonu lañ koy defee sëñ Ibrahima ak sëñ Fallou ba yegg sa jëmm yi, di leen siyaar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Waaw, di ñëw ci li nga wax rek. Ah, ñun de wax dëgg dañ di ay jaamu Yàlla yoo xëy ni dañoo juddu fekk suñu papa ak suñu yaay nekk ay jullit, donte fekkuñu ku mel ni man, donte fekkuma juddu ma fekk sama baay di murit, waaye man dama juddu Yàlla dugal sama xol bi Sëñ Tuubaa, ndaxte Sëñ Tuubaa moom nekkul da ngay bëgg a nekk murit rek bëgg ko, waaye Sëñ Tuubaa mooy namm si yow nga nekk murit. Ginnaaw bi ko sëñ bi nammee ci man nag, ñu yàgg bëgg Serigne Saliou, ñu yàgg nekk suñu xol, donte ci dundam am na luñ ci mën a wax, waaye mënuñ ci wax lu baree bari, waaye liñ mën a wax ci dundu sëñ Saliou daal, xam nañ ni Serigne Saliou mooy Sëñ Tuubaa. Ginnaaw bi nag, comme ni nga gis nii rek ci liggéey bi mu taxawee mën naa ne yàggul, at lay door a am, wala at bi li si topp ay weer lay doon, waaye kenn man boog lottu naa si wax la di maanaam liggéey bi ci nii la ma dikkee wala ne ñun dañoo nekk ay ndaw yoo xamante ni dañuy faral di wuy ji santaane Serigne Saliou, yàgg ñëw fii di ko demee tamit si yeneen daara. Waaye dafa am benn bis ñu toog waxtaan, ndax ñun heure bu ñu daan dem Xelkom dañuy dem si yeneen koñ di fa duggi oto dem Xelkom. Ba benn bis ma ni ni ñu dajaloo ñun di dem ci beneen koñ dafa bindu ñu dem Xelkom, lan moo tax ñun mënuñoo am oto bu jógee fii dem Xelkom? Ñu koy wax nag lu ma bëggoon la rek, waaye xëy na nekkul loo xëy ni maanaam lu ma amoon yàqin la ni dina nekk, waaye xëy na boobu sëriñ bi namm na ci ñun ni maanaam ñu liggéeyal ko. Caat ma sa topp lañ toog waxtaan, ñu ni kat dañoo war a jaayante wut oto, ma ànd seeg suñu mbokk taalibe yëpp ñu taxawal wut benn oto def ko gratuit, mbokk taalibe yëpp ñëw. Biñ ñëwee ñu dal fii, biñ ñëwee nag ñu dal fii waxtaan liggéey santaane bi ba dellu, ñu toog waxtaan. Mën naa ni sax bi ñuy waxtaan mën naa ni fekk ma ko, ñu maanaam ànd bi ñuy ànd ñëw fii liggéey Sëñ Tuubaa ñibbiwaat Dakar, maanaam warul nekk loo xëy ne dañuy ñëw fii ànd ñëw fii dem Dakar tasaarowaat, ku nekk nekkaat sa yitte ba at mi ñëwaat ñu àndaat ñëwaat fii. La moo tax mënuñoo taxawal daayira wala leneen ak leneen? Si lañ toog waxtaan, pourquoi pas mënuñoo taxawal fondation? Waaye jàpp naa ne fondation moom moo ëmb daayira, ndax fondation maanaam du si daayira kese lay dox, waaye day dox si lu baree bari, day dox si yu mel nii ak yeneen ak yeneen, di yëngu ci ay social ak yeneen ak yeneen. Ci lañ toog waxtaan, ñu ñëw kër ga, ñu kat ñu sayoon dañuy taxawal liggéey bi. Ma rafetlu ko trop, ndaxte nit ku nekk ñaan na Yàlla si jiiru dundam, donte benn fan lay dund, benn fan boobu noonu même bu dee une minute mu liggéeyal si ñaqal Sëñ Tuubaa. Ñu rafetlu ko nag, àndandoo ci liggéey ba daaw ba ren santaane bii passé bi ñu ñëw fii la liggéey bi amat. Waaye Ay xéewal dong lañ ci gis, ndaxte gis gëm nañ ni ñun ni lenn mënul jariñ doomu aadama si kaw suuf lu dul liggéey Sëñ Tuubaa. Lépp loo mënti dugg si àdduna te liggéeylu Sëñ Tuubaa, bis dina ñëw nga rëcc ko. Ñu nag bu ñu Yàlla dimbalee ñu teel a am expérience si côté boobu, ñu teel a jummal loolu, donte xel yi ak xalaat yi ak mën-mën bi nekku fa, waaye ñuy dem rek parce que bëgg nañ sëriñ bi. Waaw, xëy na nag bëgg googu moo ñu indi ñu ba njëkk si fii, waaye du suñu jàmbaar, waaw.
Parce que comme li nga wax ni daa mel ni rek comme Olof Njaay lu mu wax, parce que dégg nga olof bu baax. Nee na kaan ci ceeb la bokk, bu dooy kaan kese la kenn du lekk. Te bëgg Serigne Saliou tamit liggéey gi la bokk, bu dee bëgg kese la kenn du def loolu, parce que ni nga bëggee seen ñaar waajur loolu doy na sikk, mais liggéeyal Serigne Saliou tam fekkee nga boolaal lool, parce que li ma gis ki yéen moom yàgg naa gis seen fondation, yàgg naa gis yu bëri jubóo ak ndendo ak bëggante, li ma gis ki yéen moom mën naa ji moom gis ma ki fenn. Parce que ñi ma gis yi bëri mën nañ ñu daje ba pare dem, am na ñoo xam mën nañ ñëw sax bu ñu tasante donga sax buux ko ne la parce que daa tilim, parce que waaye donga moom am na Serigne Saliou moo nee na xet donga mooy parfum suñu borom. Tey man bu ma demee te bu ñu gisatu moom mooy ñaar rek, mooy sama daara ak sama doom, mooy lu ku tëdd ki lu mu wax rek mais su ma demee sama doom, sama juma ak sama xasida di nga fonk bu baax. Tey Serigne Saliou na nga xam kuy liggéeyal Serigne Saliou maanaam sa jàmbaar la wala sa bëgg déedéet, moo nekk ci yow. Parce que Serigne Saliou moom doonul par hasard koo xamante ne nga jékki-jékki liggéeyal ko, déedéet. Boo gis parce que surtout seen fondation bi at bu nekk, bu ma wax at sax ma ne weer bu nekk dëkk ma Dakar, waaye rafet nañ jot weer bu nekk nit dina ñëw, parce que am na ñoo xamante ne gis na leen tey ñëw mus na ñëw fi. Te loolu lépp liggéeyal Serigne Saliou, yéen boole ñu ñett liggéey, ñoo santaan liggéey, ñu liggéeyal donga te liggéeyal Serigne Touba. Ñoo santaan mooy lan? Mooy liggéeyal Serigne Saliou bi, mooy liggéeyal donga, mooy si ñun moo ko moom. Te parce que lu tax luñ la ñaanal loolu la Serigne Saliou ñaanal, te lu gën ki yéen Yàlla Serigne Saliou defal leen.
Allahumma amiin.
Te mooy liggéeyal Serigne Saliou mooy lan tamit, bu ngeen jëlee nit ñi dindi ko daara, parce que Serigne Saliou nee na ku musta ku dund ba dee moom musta ñëw xel kom dund ba dee moom moo ma jaaxal, waaye ku ñëw xel kom jaaxal tey yeneen dimbale waale yeneen tey seen yéene ak seen jëf Yàlla dina kawe. Parce que lan mooy lislaam? Mooy jëf jëf bu rëy, wax bu néew, te loolu laa gis ki yéen ak jubóo den rek. Te am na bëri fii bokkuñu yaay bokkuñu baay, mais dañoo soppante te Yàlla tax, te kuy defal te Yàlla tax Yàlla dina la fay te jëm moom tey tax, waaye kuy def ngir nit ñi, nit ñi mënu laa fay parce que kenn amu fay morom.
Déedéet, wallaay.
Parce que nee na ku xamul heure buy nelaw mën ngaa xam heure buy tëdd, mais heure buy nelaw doo mën a xam. Yàlla moo xam lool, doo mënal tus ki doomu aadama. Yàlla rek moo mën te moo jara yaakaar. Te nañu xam lu ñu am ni mooy Serigne Touba, kenn joxu ko, kenn joxuñ ko, kenn saaruñu, dañ ko liggéeyal am ko. Te moom tamit lépp la nekkan fii, xanaa ku changé yoon bi rek, te moom moo nëpp nekk yi lépp. Foo tool ci Serigne Touba noonu lay tool ci yow. Mën ngaa gis teraanga loo xamante ne nga yaakaar ne sa jàmbaar bi la, non du sa jàmbaar bi, te jëf na bi benn bis rek, comme li nga wax ni rek, benn bis jëfal nga Serigne Touba mooy la teraanga bu mel yow. Léegi ñii liggéey ñii ñàkk na bis bu ne, te benn bis rek nga liggéeyal ko mu may la, léegi ñii ñàkk na am ñoom amul fay bi. Tey man moom lan mooy sama conseil ci yéen, nañ gën a góorgóor te nga xam yoon bu tàmbale man day métti te du tar la, te Serigne Touba doo ko tàmbalee liggéeyal mu ñëw noonu, déedéet. Day bàyyi ba nga dem ba xam waaye pilier bi muy wàcc foofu la ñuy yëgati la, bu la yëgati Yàlla yëgati na la. Même moom avant que max ki Yàlla sonn na lu ne, lu ne teg nañ ko, tuumaal nañ ko lu ne, ba bis bu coono bi jeex suñu borom wàccal ko jàmm. Te yéen tam Yàlla jàmm bi Yàlla ngeen bokk ci. Barke Serigne Saliou Mbacké. Lu ñu nar a am ci loxo Serigne Saliou ñun dong Yàlla yéen tam ngeen bokk ci. Donc lu ñu am, lu ñu nar a am cër ki yowmal xiyaama mooy aljanna, mooy fan Yàlla yéen tam ngeen am foofu. Fu Serigne Touba féetu ni Yàlla moo féetale yéen tam.
Amiin, amiin.
Barke Serigne Saliou Mbacké.
Amiin.
Maa ngi jigalu baax parce que ñàkk dégg olof bi la, waaye maa ngi jigalu baax.
Waaw.
Leen jigalu
Ah, dañ leen di sant leen gërëm. Da ngaa wax wax ju am solo. Sëñ Tuubaa du bëri pexe moo koy liggéeyal, du bëri xaalis wala bëri daraja. Sëriñ bi mooy namm si yow nga liggéeyal ko rek, nga liggéeyal ko.
Xëy na ñun ñu ñu jiitu jamono ñoo ngi fi, mag ñu ci saayar ak ci baatin, amoon yéene liggéey sëriñ bi, waaye sëriñ bi namul seen jëmm ñu liggéeyal ko. Kon nag su fekkee da ngaa nekk ndaw, dëgmal àdduna, dëgmal lu baree bari, te ku nekk xam na ndaw, maanaam jaxasoo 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 àdduna yi nekk si àdduna bi yëpp, maanaam ci ndaw lay tàmbalee. Waaye su fekkee ni sa xol bi dafa Sëñ Tuubaa daf ci nekk, maanaam lu jamono jaxasoo jaxasoo jaxasoo, maanaam doo jaxasoo ànd ak jamono. Te xëy na comme ni nga wax rek, bëggante gi, soppante gi, lenn rek moo ko waral, maanaam mooy dañoo xam ki ñu boole. Ki ñu boole mooy Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa lépp loo xëy ni daj na ko, wala lépp loo xëy ni def na ko, xëy na du jëmmi boppam a taxoon ma ko doon def, wala ay doomam wala njabootam, waaye liñ ci jubloon mooy jariñ, maanaam jariñ doomu aadama yëpp. Te lii rek dafa am lu muy wane ci loolu, ndax donte ay ndaw lañ, waaye teel nañ comprendre ni mbir mi liggéey Sëñ Tuubaa. Ñun teel nañ comprendre mbir mi liggéeyal Sëñ Tuubaa la. Ñun nag dañoo tàmbali rek, dañuy tàmbali rek, ndaxte suñu yéene ak suñu bëgg-bëgg ëpp na lii, ndax lenn rek dafa neex. Xëy na fii mbooloo yi fi daje bari na, ñi fi ñëw bari na, waaye xëy na am nañ fi loo xëy ni yombul. Te li ma la wax léegi am du ay pexe moo ñu ko may, du ay pexe moo ñu ko may, waaye xam nga la moo ñu ko may mooy sëriñ bi moo namul si ñun loolu, sëriñ bee namul jariñu si jëmoon ji, moo ñu bëgg a dem dimbali. Li ñuy ñaan rek mooy ñun yàlla ñu yàlla gën a, maanaam yàlla ñu yàlla gën a boole, yàlla ñu yàlla gën a dëgg, maanaam ànd bi nga xay nii dafa am, ndaxte maanaam lii rek dafa neex, lii rek dafa neex, ndax tey jii nii xëy na su fekkoon ni ñun peut-être am nañ wala mën nañ, am nañ wala mën nañ, xëy na su li nekk suñu xol wala li nekk suñu xel, maanaam yéene bi ñu am ci ndongo yi ak ci mbokk taalibe yi, waaw, xëy na yàlla xam na ko, waaw, xëy na maanaam fi suñu bëgg-bëgg toll, su fa suñu kattan ak suñu xéewal tolloon, maanaam dinañ xam bu baax a baax a baax a baax a baax a baax ni maanaam dinañ gën a wan nit ñi maanaam suñu cofeel sëñ bi. Sëñ Tuubaa nag damaa jàpp ne liggéeyal ko, comme li ma tàmm wax rek, devoir la, devoir la. Maa jàpp ni la julli ak woor ak natta asaka ak dem Màkka ak yeneen ak yeneen ni mu nekkee sew farata, maa jàpp ni bëgg Sëriñ Tuubaa di ko liggéeyal farata la. Ndax ku ci nekk suñu lu mu tuuti tuuti, sëriñ bi mos naa jaar ak yow foo xamante ni yow sa jëm bopp boo toogee yéen ñaar, yow kese nga wéet sa néeg, nga xam ni sëriñ bi jaar na ak yow foo xëy ni doo ko wax kenn. Ñun li ñuy ñaan rek, dañ leen di ñaanal yàlla def leen ay mag, yàlla def leen ay mag yu am ngërëm. Xam naa ni fii képp ku fi teew li la fi indi du ay du xaalis moo la fi indi, waaye ngërëm moo la fi indi. Yàlla leen sëriñ bi, yàlla ngeen dajee ngërëmal sëriñ bi. Te tamit di sant mbooloo yi nga xamante ni ñoom la ñuy àndal, ndaxte ku nekk xam na ni ànd ak maanaam nekk ak mbooloo yombul, waaye yomb na su fekkee ni nekk ngeen nekkin woo xamante ni yàlla rek moom moo ko, yàlla bëgg yàlla rek moo ko lal. Ndax boo xoolee ñun ñi ànd ñëpp maasawuñu, ñii dañoo mag, ñooñu tamit am na ñeneen ñu leen mag. Xëy na man mii nga xamante ni man maa nekk jëwriñ ci liggéey bi, maanaam du samay at moo tax ñu def ma ko, wala samay pexe, wala samay lijjanti. Ndax damay faral di wax ni su fekkoon ni maanaam ba liggéey bi Maanaam bu fekkoon ni maanaam nit ki mooy tànn ngir jiite, bu fekkoon damay am nit ki mooy tànn ngir jiite, man jàpp naa ne du ma jiite, ndax ku nekk xam na ni jiite yombul. Li tax yombul mooy ay nit yu dajale ñu bari yoo xamante ni maanaam ku nekk dafa am xelam, am xalaatam, te xalaat yi dafay wuute souvent. Mais Yàlla daf ñu dimbali ñun ba nga xamante ni que ñun ànd bi ñuy ànd laata liggéey bi di taxaw, maanaam lu ëpp su ñun maanaam noonu lañ nekkee woon. Léegi sëriñ bi liggéey bi dafa ñëw gën a dëgëral mbir mi, ndaxte lii nga xamante ni moom lañ def tey, wallaahi alazim, barke Sëriñ Saliou Mbacke, suñu mënoon ñun, suñu mënoon, wallaahi alazim, waxuma la chaque weer, waaye chaque weekend dañ koy def. Barke Serigne Saliou, suñ ko mënoon chaque samedi dañuy jël oto ñëw fii def comme nii, ndaxte ñun xam nañ ni maanaam mbégum ndongo yi mooy mbégum sëriñ bi, te ku nekk si ñun mbégum sëriñ bi rek lay sàkk. Ñun nag comme ni ma wax rek, maanaam liggéey bi ñu liggéey sëriñ bi luñ si fekk si baax na, waaye barki sëñ Saliou sàkkuñ ci dara, sàkkuñ ci dara. Xam na lañ jàpp ni maanaam sëriñ bi dañ ko war a liggéeyal, ci loolu lañ nekk. Même bu doon dañuy liggéey sëriñ bi ba yombal xiyaam, wallahi alazim, sëriñ bi sëñ bi ni ñu amoo leen fi dara, baax na. Waaye maanaam liggéey sëñ Tuubaa, xam nga lan la? Ngor la, mooy ngor. Ndax sëñ bi li mu doon laaj lépp mënoon na ko cee bañ a fekk de, waaye dina ko ci fekk. Ndax xam nga la moo tax? Dafa am lu mu bëggoon woon nit ñi, dafa am fu mu bëggoon a yóbbu nit ñi. Te fi mu toll nii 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 jamono nit ñi ñu ngi comprendre que la moo taxoon Sëriñ Tuubaa daj coono yi doon daj yëpp. Ñu ngi dinañ ko te dinañ gën a comprendre. Kon nag man jàpp naa ne li ñu war ñun mooy bis bu ñu xëyee di dox ci li nga xamante ni moom mooy maanaam li sëriñ bi bëgg. Ndax li sëriñ bi bëgg génnul li Yàlla bëgg, li Yàlla bëgg génnul li yonent bëgg. Kon bëgg-bëgg Yàlla mooy bëgg sëriñ bi, kon bëgg sëriñ bi mooy bëgg Yàlla rek. Liggéey sëriñ bi tamit mooy liggéeyal Yàlla. Dañuy ñaan Yàlla ñu Yàlla defal tawfeex, taysiir ak xéewal ak sutura bu yaatoo yaatoo. Li ma tàmm wax rek, Xelcom gi luñ mën, luñ nar a am si àdduna te duñ ko def fii, Yàlla buñ ko am. Luñ nar a am te duñ ko bokk ak ndongo yi, barke Serigne Saliou ma yaakaar tey ak ëllëg, Yàlla buñ ci am dara. Ndaxte maanaam jàpp gi ñu jàpp rek dafa doy, jàpp gi ñu jàpp rek dafa doy. Bi ñuy ñëw sànq oto bi taxaw, wallaahi ni ñu ndongo yi gàttandoo, barke Serigne Saliou Mbacke, dafa kawe si ñun. Te ñun defuñu, defaluñ leen dara, te mënuluñ leen dara lu waral tey jii ni ñu yegg foofu. Waaye xëy na cofeel fi muy toll si doomu aadama ba bu koy wane du ko tey, xamoo ko, xawma ko. Te cofeel boobu noonu ñun moom lañ am si ñoom, yërmande googu moom lañ am si ñoom. Donte xam nañ ni mënuñoo féete, maanaam fa leen sëriñ bi féete woon, mënuñu leen faa féete ndax lottu nañ ci. Waaye fas nañ yéene juróom bu ñu am bokk ak ñoom, 10 bu ñu am bokk ak ñoom ci barke Serigne Saliou. Yow moom dañ lay ñaanal bu baax, ndaxte wax dëgg fa Yàlla, li nga wax rek mooy yow teel nga comprendre kan mooy Serigne Saliou, teel nga comprendre kan mooy Serigne Saliou. Te li ngay sàkku fii, man xaw ma sama ëllëg, xaw ma sax ci kanam tuuti li xew, waaye xam naa ne li nga fiy sàkku di nga ci am lu kawe sa njort. Waaw, ndax maanaam sa bëgg sëriñ bi am loo koy mélanger, ndax sëriñ bi da nga koy bëgg yem ci moom, mu yóbbu la foo mus a dem wala loo mus a gis, teg la foo xamante ni xalaatoo woon yegg fa, te foofu nga ne. Te dafa am wax boo xamante ni da nga ko mës a wax fii ci santaane, ma dégg ko, te ma la xoolee foofu laa lay gis. Mas nga ni fii ni santaane fii ko samay milliard bëgguma, ngërëm rek laay sàkku. Da ngaa xam njëriñu ngërëm moo tax ngay sàkku ngërëm. Yàlla na la sëriñ bi defal, Yàlla na la sëriñ bi gërëm. Lépp loo xay ni fas nga ko sa xol bi te mënoo koo wax, Yàlla na la ko sëriñ bi eggaleel ci barke Sëriñ Saliou. Waaw, di sàkku tamit ci mbooloo mi ak ndongo yi, nañ ñaanal mbooloo mi, ñaanal jullit yëpp, te xam ne mbooloo mi am nañ yéene lool lool su ñoom. War na Sëriñ Saliou Mbacke, Gars yi bu ñu sañoon chaque jour la ñuy xëy ñëw fii, wallaahi ak Sëñ Tuubaa. Maanaam ñëw bi ñu ñëw fii, maanaam fi mu toll ci ñoom sax, wallaahi lazim, làmmiñ ñi lott na pour tudd ko. Dañuy sàkk si ñoom ñu ñaanal mbooloo bi, ndax xam naa ni man xam naa ni ñoom buñ kontaanee sëriñ bi day kontaan, xam naa ne ñoom buñ kontaanee sëriñ bi kontaan. Kon nag ñun bis bu ñu xëyee benn mission lañ am ci àdduna, mooy heure bu ñu xëyee lépp loo xamante ni xalaat nañu suñu leen ko defalee ñu kontaan, ci loolu la ñuy dox, ci la ñuy xëy, ci la ñuy yenn, ci la ñuy fanaan. Di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal ñëpp. Waaw, di tuub bu baax a baax si guddal gi, xëy na li nekkoon ci xol bi ak yéene ji ëppoon na lii, waaw.
Bul fàttee aimé suñu vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activé cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.